Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér le i waay wér gi yaram.
Ndiaye, yaa ngi toog?
Waaw Rokhaya, maa ngi toog.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax kay.
Ma ana Fatou?
Fatou de woonam bi ci guddi. Ni ma ñëw na, mais yegsiwul fii, dafa jaar na hôpital pour xool boppam.
Ah.
Waaw.
Waa jàmm la.
Ah, xam nga Italie lu jógee te corona bi xam nga mi ngi foofu.
Waaw, wax nga dëgg, feebar bi moom.
Foo mu jéem a dem foofu noonu saytu boppam ba pare doowaat ñëw fii nii.
Mooy yoon sax, wala muy ñëw fii juñu ko wàll moom. Loolu moom.
Incha Allah.
Daal moom.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Waaw, amiin, nan nga ñaanal rek.
Waaw.
Nan ko ñaanal mucc si jàmm rek.
Am corona bi moom dafa kii moom.
Ah, lëmbe na, lëmbe na de. Waaye sant Yàlla nag, Yàlla mooy xool, mooy xool ku ko neex rek mu tekkal fii. Allo, waaw. Waaw Fatou, ci loo ne? Ah, du Fatou. Waaw. Kan ci? Fatou mel ni sama bos. Déet waay, lu ko dal? Allahu akbar. Ah. Tut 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 tut. Waaw, baax na, baax na.
Ndiaye, ba jàmm la?
La ilaha illallah.
Lan la?
Fatou de doon maa xamal ni da ba mu demee seet boppam dañ ko xamal ni daa am jàngoro ji.
Lan? Sama doom?
Am na ko de.
Ay nijaay.
Waaye dalal rek, dalal, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Instant bi mi ngi ci ay loxo yu wóor yoo xamante ni moom xam naa moom buñ ko Ñu ko xoolee noonu dinañ ko faj incha Allah, ndax Sénégal moom fi mu nekk nii médecine bi développé na lool sax.
Ay nijaay.
Dalal sa xel, dalal sa xel, bàyyil jooy Roxee, bàyyil jooy, bàyyil jooy, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Jugal, jugal dugg ci biir.
Wérul toppatoo war na ca jigéen wérul toppatoo war na ca doom ju juddoo toppatoo war na ca doom ju juddoo.
La ko waxee da ngay tëb daal tëb, maa la ko wax, ndaxte yow Fatou mu dëkk kër gee, kër étage.
Faat ban kër terrasse ba la may Mu jël te mu jóge woon Italie bi.
Te mu mën jaay taar rek. Ñëw fi di kërti kërti ñu ne koy def, ndax nee na yaay yooyu Italie la jóge di jaay taar.
Man bala ma leen di gën a xaaral rek ñu jóge seen Italie sol seen capp yi lokk nit ñi di cakkas cakkas.
Di cakkas cakkas si mel ne ku ñu làng.
Waaw.
Moom de bu ma la ko waxee doo ko gëmee. Corona ba moom la dal.
Waatal.
Maa la wax lii ma.
Kon kafoo nii.
Sa doomu ndey moo la wax li, xanaa ay wax day tëre.
War kay gëm naa la. Kon yow kon foo woon nii?
Foo ma lu may foo.
Pour que jàmm kii bett ma woon.
Kii kenn.
Kii lu feebar sax day dee.
Waaw. Day ñu lu may dawee.
Waa man ñi nan lan may tawee? Xam naa sama mag jéene jóge Italie indaale feebar bi, xam naa looloo tax ñu may daw. Waaye ngàcce ngaalaama sama mag bee bu de bu ñëpp meloon ni ñoom indi na feebar de, waaye jug teel na jug ci boppam di def ci boppam traitement. Bu ñëpp defoon ni moom, yaakaar na feebar bi du fi law. Waaye nag Yàlla baax na.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér le i waay wér gi yaram ci waay wér wér le ca ngay tale.
Ah, dafa mel na ngay jooy. Lan la looy jooy? Yaa ngi jooy de.
Man de fi ma yónni woon sànq laa dem ba wàññeeku.
Waaw.
Gis sama xarit mu toog foofu. Man nag ma leen di nuyu rek, ñoom ñëpp daw.
Daw? Lu tax ñu lay daw?
Dama yaakaar ni man feebar bi ñu wax daf ma dal, ndaxte Fatou mu jóge Italie ñëw Sénégal da ko indaale, looloo tax ñoom ñu may daw.
Da nga di xale rek, gëmal Yàlla. Corona du feebar boo xamante ni maanaam du ñëpp lay dal. Ku Yàlla du tudd di nga ko am rek di nga ko am. Nekkul nag feebar boo xamante ni ku salte lay dal, nekkul tamit ku set lay dal, maanaam ndogal lay doon. Ndax bu doon set kase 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 moo ñu ciy muccal, kon ñun jullit ñi Kenn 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 du ci am corona, ndax ñun ñi ngi jàpp, ñu ngi julli. Yaa ngi dégg? Kon dalal sa xel. Fatou nag fi mu nekk nii jot déggoo naa ak ñam nekkal, mi ngi am tawféex bu baax a baax, te ñooñu am naa si ñoom confiance, dinañ ko taxaw bu baax a baax, faj ko ba mu wér si jàmm ak salaam.
Ah, Yàlla baax na.
Yow nag dalal sa xel. Yooyu bu mu la tax a jooy. Gis nga Sénégal moo bindoo noonu. Benn kër bu ñu fa jiiñee kenn dëmm, xam nga ne ñëpp lañ koy jiiñ. Kon fi mu nekk nii dalal sa xel te xam ne Fatou moom incha Allah rabbi dina ñëwaat fii te jàmm lay am incha Allah rabbi. Dégg nga? Noppi nag, bul jooy. Yow sama yaay laa la tuddee, waroo jooy de. Dégg nga? Waaye maa ngi yéen ci biir. Aywa, noppi.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Xew ci kër gi fan yi, ndax dara ump leen ci li dal Fatou suñu doom ji. Fatou doom jàngoro bi ñu naan corona da ko daloon. Yàlla def na nag jot déggante naa ak docteur bi. Waaw, xamal na ma ne Fatou léegi moom macha Allah wér na bu baax a baax.
Wér na nijaay.
Wér na bu baax.
Ay yëpp alhamdulilahi rabbil alamin.
Mi ngi dox soxlaam. Mënal na boppam lépp.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ba xamal na ma ne sax instant bi mi ngi ci yoon bi di ñëw nii nii nii. Waaw, léegi ñu fexe préparé ko rek. Tamit bu ñëwee ñu dalal xelam, wan ni ko ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Ndax Fatou suñu njaboot la te ci kër gi la bokk. Kon bu ñëwee nan ko teeru, tatagal ko ba mu yëg, ba mu xam ne ñun yëg nañ ko. Dégg ngeen? Waaw, baax na. Loolu laa leen doon doy, mais xam naa moom léegi mu yegg si, léegi léegi rek mu yegg si, xam naa.
Man dama ko namoon.
André.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ayda.
Fatou.
Ay Fatou, namoon naa la. Waaw papa.
Yegg si nga.
Waaw. Kay.
Fatou.
Yaa ngi si jàmm? Ay ko
Namoon naa la de.
Waaw yaay.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm kay.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ça va?
Soxna yi, na ngeen def?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Toogal.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm baax, alhamdulilah.
Dafa mel ni yéenay waajur Fatou de.
Waaw, mooy papaam.
Waaw, Fatou nag si man la nekkoon quoi, man maa yore woon ay traitement, mais seen doom ji daal macha Allah, gis naa ni ku njaxlaf la te aussi nekkul nit ki nga xamante ni fitam gaaw na dem, macha Allah daal. Mooy daal comme ni ngeen ko soutenir rek, kontaan naa si yéen parents mi trop, ndaxte mënoon ngeen xàddi yéen it te defoo leen ko.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Waaw, te c'est ça la vie nag, ndaxte nit du am benn jàngoro wala benn naqar ngeen di éloigner de moom de trop. Mën ngeen éloigner de moom, loolu c'est juste pour mu bañ a dal ñeneen ñi la, ndaxte bu fekkee rapprochement bi dafa jege 2 mètres 50, moom daf lay wàll. Te yéen aussi du ngeen jur seen doom ba pare di ko daw. Ñi nga gis dañuy am coronavirus, ñu koy wax Covid 19 bi, loolu moo tax ñu leen di daw. Loolu du jaagi ni dañ leen bañ, c'est juste que dañuy bañ ñu wàll ñeneen ñi, moo tax ñu leen di jël di leen yóbbu si yenn milieux yi pour faj leen. Te de ce fait, su fekkee que ñun ñi nga xamante ne ay docteur lañ genre ñu war leen faj te masque wuñu, ñun aussi du ñu mën faj ñeneen ñi, ndax kon bu ñu waree faj dinañ wàllu ko ñeneen ñi. Te moom tamit nekk na jigéen bi nga xamante ni wane na ni que moom feebar bi yëngalu, ndax feebar bi balaa la rek, te Yàlla ku mu bëgg rek lay teg lu metti. Dañu war a xam ne balaa mën na dal ku nekk si ñun ñii. Gis nañ fi feebar bu nekk ñëw na dem, mais corona du feebar bi nga xamante ni salte moo koy jox. Bu dee kon salte moo koy jox, Pikine fii ñëpp dee nañ. Kon corona dañu war a xam que ni feebar bi nga xam ne day wàlle la, te mi ngi commencé wee si que man maa ngi war a tisooli, ma ñëw tisooli seen kanam, loolu da leen koy jox. Bien vrai que bu ñuy tisooli, bu ñu amul mouchoir, nañu def nii suñu loxo, bu ñuy ñam ñu jël suñu loxo ñu def ko fii.
Wala boog ñu wut suñu mouchoir yu doy, bu ñu paree ñu def ko ci poubelle yi, parce que poubelle yi bëri na ci mbedd bi. Te it ñuy bàyyi feebar, benn feebar bi di gën a jege nit ñi. Ñun tamit bu ñu xamee dañu am feebar bi, dañu war a bàyyi xel ñeneen ñi nga xamante ne suñu ay mbokk lañ, ñu bañ di jaxasoo ak ñoom. Mais tamit ñun it bu mu tax ñu leen di daw, ndax feebar bi Yàlla moo koy jox. Te boo ngeen gisee ñu leen di wax ngeen raxas seen loxo ci ndox ak saabu, loolu du jaagi ni moom mooy tax du nga doo am feebar bi de. Loolu dafay tax nga sabablu, li si des nga bàyyi ko ci loxo Yàlla. Ndaxte bu fekkee dañuy wax lépp bàyyi naa ci loxo Yàlla te du ñuy def li ñu wax tamit, loolu du mën a sotti liggéey bi. Il faut que ñuy jàppale waale suñu bopp, di gëm que ni corona du dara, feebar buy jaar jàll la. De ce fait, léegi léegi journal ñu ngi wax que ni 26 cas la ñu amoon, te deux yi, macha Allah, Yàlla def na si ndox mu sedd. Te amoon nañu 15 cas aussi, deux kese ñoo si positif, les 13 négatif. Te loolu moo lay wan ni mbiru Yàlla la, ndaxte corona du dara li nga xamante ni feebar buy jaar jàll la. Nañ ko gëmee noonu. Te it maa ngi leen jox benn message: bu ngeen même bu ngeen waxtaanee li ak nit ba pare, durant 15 minutes na ngeen naan ndox avant 15 minutes di mat wala 20 minutes, parce que corona mi ngi lay commencé di la wàllee que man su ma waxantee ak yow léegi, li may génnee dina kale ci sa put bi, dina si kale pendant 20 minutes. Il suffit juste que nga naan ndox, ndox bi moo koy jàllee mu dem sa biir. Bu wàccee ba sa biir nag, amatul dara lu siy garaaw. Mais boo ko bàyyee ba 20 minutes yi passé, dina dem si sa bopp te dina dem wala mu dem sa xol. Loolu mooy indi coronavirus. Ñu gën si bàyyi xel te it di bañ daw suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo am coronavirus, te leen di gën a soutenir, di leen jàppale.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, kontaan naa bu baax si teewaay bi fii. Lii nag wane na ni fii Sénégal sunu docteurs yi am na ay docteurs yu baax, parce que boo xoolee corona bi nee nañ dafay reye, te ginnaaw Yàlla yéen a fi, yéen a ñuy nekkal, yéen a ñuy soutenir, dina faj. Fatou mi nag sama doom la, te corona bi ko dugg, man xam naa du salteem la ko dugal, ndax jullit la bu jullite, set na wecc. Xëy na nag ndogal Yàlla moo ñëwoon rek. Di la gërëm bu baax nag ci teewaay bi.
Ah, ñoo ko bokk.
Di la wax tamit, di la ñaanal bu baax a baax. Waaw, Yàlla guddal sa fan, ndax lii moom yombul, yombul. Di la wax jërëjëf rek. Waaw, xam naa moom, man moom xam naa maa ngi jug dugg ci biir. Waaw, xam naa.
Man sax xam naa ne doo ma raw parce que damay démarrer.
Déet, toogal, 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 ñu toog, toogal, toogal, toogal.
Si jàmm bëri na, si jàmm bëri, parce que dafa am si yeneen liggéey yu ñu war a nekk, ndaxte mënuñu bàyyi nit ñi noonu, xam nga rek. Il faut ñuy sensibiliser nit ñi tamit, ndax yi ñun ñëpp ñoo bokk suñu réew bi daal. Sénégal benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Te Wolof Njaay dafa ni lu yëngu lu ne li la ko yëngal ak ëpp doole, te ñun yéen lañu am, te yéen it ñun ngeen am. Moo tax il faut ñu jàppalante, xam ni daal ñun ñëpp daal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñu gën a góorgóorlu rek te moytu yenn yi. Waaw, man nag maa ngi dem, xam naa ne ngeen di jéggal.
Jërëjëf sëñ bi.
Fatou, góorgóorlu bu baax rek.
Waaw.
Dootoo xaar añ.
Na si jàmm bëri waay.
Kon defe naa ne yéen a ko déggandoo, docteur bi mu wax, nañ ci bàyyi xel bu baax. Bu ñuy sëqat, nañ jël suñu loxo def ko nii, wala ñu wut mouchoir bu ñu ñandoo, ñu sànni ko ci poubelle yi, te feebar bi gaaw na wàlle, gaaw wàlle boo xamante ne jéggi na dayoo. Yéen a ngi dégg? Kon li ma leen wax, bàyyi leen ci xel. Man nag maa ngi dugg yegg ci biir. Waaw, aywa leen.
Man daal docteur bi aw ma fay mu faj sama mag ju ñaaw ji.
Bàyyi tooñ ay nag, namoon naa la de.
Maa leen raw.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ay waay, noonu laa la nammee woon.
Maa leen raw. Ma
Waaye ndegam feebar bi dañ na si yow rek. Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, man mi nga xamante ne bu ma jigéen, man maa ngi naan ci avion ba ma nekkee ci aéroport, xaw ma ni woon sax ba xam feebar bi affaire yu garaaw yooyu moom. Maa ngi naan sama yeggee ba gis sama yaay ak Ayda, waaye man ma si laa dégg information bi, ma ne balaa maa dem kër, ma ne hôpital xool sama bopp ba pare.
Loolu moo gën sax.
Doogam bee ñëw.
Loolu moo gën.